أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Delsiwaat nañ ci kartanal Yàlla seen tafsirul Quran bii di amee fii ci Solution TV, ngeen si ànd ak seen soppe sëñ Abdou Aziz Diaw, di ñaan Yàlla képp kuy topp tafsir bi, leeru Alquran, barkeb Alquran, yal na ko Yàlla sotti sa jëmm. Liggéey ba si nit di nekk di yëngatu, barke moo am solo, yal na la ko Yàlla defal barke si liggéey boobule. Di nuyu bu baax kilifa kër gi, Xaaji Sanjoogu Mbeng, di ko ñaanal Yàlla lépp luñ màngee fii si tafsir bi, yal na Yàlla sotti ko ko, sotti ko entreprise bi te sotti ko njabootam. Di nuyu doomi daara ki waral lii am, muy directeur Solution TV, Sohay bu Jóob, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla nu turandoom xettale woon yonent Yàlla Muusa, yal na ko ko Yàlla xettalee. Di nuyu bu baax Xaaji Xasan Mesere, xaritu sénégalais yi, di ñaan corofeel ji sénégalais yi am si moom, yal na ko Yàlla gën a dëggal te bu mu njuuy sénégalais yi. Di nuyu Sëriñ Fallou Gumbala bii ñu ànd ak mu yor réalisation émission bi, di ko ñaanal Yàlla gën a setal loxoom te gën ko bàyyee xelam. Ñu ngi nekkoon si xisaab yonent Yàlla Muusa ak Firawna. Firawna lu muy kàccoor kàccoor ak lu muy def lu bon lépp, ba ku judd si banu Israël mu rey la. Rey na 70,000 liir ci ay góor ñoo xam ne xamuñ dara. Du tere Yàlla ba mu bëggee indi Muusa, Muusa juddu na, yaayam sànni ko sa géej ga, Firawna for ko, mu faj doomi Firawna ja, màgg ak Firawna, teg ko fitna yu ne. Yàlla dimbale Muusa si kaw Firawna, Firawna dee ak gàngu ndaayam. Firawna boobu oone na, oote na Yàlla 400 at, bopp masu koo metti, masul feebar, te démb mooy tey. Xoolal rek, am nañu fi doo woon démb di buum de bumbi, toroxal kilifa diine yu bari. Bu ñu si gën a métti mooy imaam Alioune Badara Ndao, nga xam ne xajoon na fi daan dajaa tasaare misaasu lislaam, ñu tee ko si kaso gi si loo xam ne dara du si dëgg, te gor am na yoo xam ne xajut si moom. Waaye nag Yàlla mi mu nekkoo nag, insha Allah Yàlla boobu dana ko taxaw, taxaw njabootam. Te loolu rek mooy démb mooy tey. Ousmane Sonko mi bu doon nguur su loxoy Macky Sall la nekk wala kenn ku bokk ci APR, kon nañ rob nañ ko ba fàtte ko, ndax lépp luñ mën a def rek pour éliminer ko wala ñu def ko pour sànk ko, def nañ ko. Waaye nag wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirina. Ku bëgg Yàlla, bëgg diine, jumaa di farata ci lislaam, nekk farata ci ab jullit, nga génnee sa kër, amoo paaka, amoo jaasi, amoo benn ngàndaay lu dul dentité lislaam, kanam gu belli gaa, kanam gu leer la, damay war a julli jumaa, ñu ne doo ko fi jullee. Loolu rek mën naa mab gouvernement Macky Sall bi. Kon comme que seen njiit la Sonko tuddoon ne mooy Firawna, ñu àndagoon ak muy ñoom ñooy njabootu Firawna rek, te Moussa mujj na alak Firawna ak njabootam. Kon soo patriote yi, mën ngeen a gëmal seen bopp ne yéen yéenay banu Israël, ñu àndagoon ak yonent Yàlla Moussa. Jalaal bu ne jaar ngeen fa, waaye Yàlla fayee na leen mbégte moo xam ne ba gënal leen si mbooleem xeet yi. Kon politique bi ngeen indi si réew mi moo gën mbooleem politique bu mas a jaar Sénégal ba Sénégal amee indépendance ba tey, ba jon Yàlla ay tey. Ndax Yàlla moo ne wa anni faddaltukum alal aalamiina, Yàlla moo leen gënal seen mbindee fi jamono yi. Kon Pastef gi Yàlla gënal na leen si kaw mboolem politicien bu mas a jaar Sénégal si dëggu ak au Sénégal yi teg leen suñ yut njub, Ci politique boo xam ne du politique xaalis, du politique yàqante ay der, du politique yàq gas xas ay gor. Politique gu diine, politique gu lislaam, ba sëriñu daara yeeg ñoo xam ne sax politique mosu leen intéressé, Ousmane Sonko dugal na politique seen digg jëmm yi nga xam ne réew mi ñëpp a ko bokk. Lii rek kay dëgg, moo tax dana sax. Kon banu Israël xalag nañ Firawna ak njabootam, alag nañ Firawna ak mbooloom. Parti Pastef tamit tas na parti Firawna ba ak lu taxoon si ñoom. Moo tax déggatoo kenn yëngu. Moo tax doole Yàlla, Yàlla rek a ko yor. Lépp luy la Yàlla dénk, nga jël arme boobu bëgg ko xeexee jaami Yàlla yi, wallaay bis dana ñëw da nga jël sa loxo dugal ko sa gémmiñ, màtt wi tax. Lépp lu la Yàlla dénk, rafetalal sa jaami Yàlla yi. Léegi ñëpp a ngay daw, ñëpp a ngay làqatu, kenn du yëngu. Ana milliardaires yi nga fi daan dégg? Ana borom passeport diplomate yi nga fi daan dégg? Ana ñu daan final kilifa diine yi? Lu doy waar a ngi noonu. Yàggul, matul at, matul 2 at, ngeen mel ni ay milliards mësta jaar seen loxo yi. Fu ngeen jaar wàcce nit ñi si tëli bi di final doomi aadama yi. Waaye wallahi, képp kuy lebal nit, lebal ko lu baax. Xoolal Firawna rek fi mu jaar ak yonent Yàlla Muusa, doy na jàngat. Comme que seen kilifa la Sonko tuddoon ne mooy Firawna, seet leen yéen ñu àndagoon ak moom, yéen yéenay ñan ci place boobu. Buur nee na ñun Yàlla ñoo leen musaloon. Fa anjaynaakum, ñu musal leen si lab ga. En tant que yet nga jël ko rek dóor ko si géej, géej gi xar, mu nekk yoon bu leer nañ ngay jox si suuf ba sa njaboot gi yépp jàll. Yàlla wax Moussa, Firawna njaboot gaa ngi dugg, bàyyi leen bañ dugg ba jeex. Ñu dugg ba njaboot ak Firawna gi yépp dugg. Yàlla ne Moussa roccil yet bi rek, Moussa rocc yet bi, Firawna lab. Fa anjaynaakum, ñu musal leen si lab ga. Wa ahraqnaa, ñu labal ala Firawna, Firawna ak ñoñam, mooy Firawna ak millions yi nit yu ko toppoon ak 700,000, ñépp lab nañ dee. Firawna nag dafa mbaru woon, amoon doole. Ba mu dee nag, banu Israël ne est-ce que Firawna dee na, est-ce que duñu toppaat Yàlla? Moussa ñaan Yàlla, Moussa ñaan Yàlla mu génneel ko Firawna. Ñu génne Firawna ak bët yu néew yaag góox ndox mu bëri ma ba jon yàllay tey. Image Firawna am na réew yoo xam ne boo réew moo xam ne boo demee ñu fen la Yàlla wala ñu wan la jëmmi Firawna yi, Firawna ji, ndax Yàlla mayuta digal géej mu lekk Firawna. Waaye ñoom ñëpp géej gi maase na leen, maase leen na leen. Wa antum yéen tanzuruna, yéen a ngi gis loolu, yéen a ngi jàkkaarloog ni Firawna di labee ak mbooloo mi. Buur ne ginnaaw nag ba Yàlla mu alagee Firawna, banu Israël dañoo wax Moussa ne ko ñun dañoo bëgg nga ñaan Yàlla jox ñu téere, ñu am téere comme xeet yu njëkk ya niñ ko amee woon. Waaye banu Israël tamit yahud yu bon lañ, lépp luñ mas a ñaan lu Moussa, Moussa ñaan na leen, ñaanal na leen ko Yàlla, Yàlla may leen ko. Waaye nag teguñ ci sant, dañ see teg weddi ko ak moy ko ak féttéerlu. Loolu lay buur di jàngale si. Moussa nag bañ ko waxee ne ko ñaanal ñu Yàlla mu wàcce ñu téere, Moussa Yàlla da koo digal pour mu dugg xalwa 40 fan wala 30 fan di ñaan Yàlla. Ndax Alquran nee na wa wa'adnaa Muusa salaasiina laylatan wa atmamnaaha bi asrin fatama miqaatu rabbi. Ñu ne Moussa 30 fan la ko Yàlla digaloon mu xoor, bokk da gaa yi ni ñuy ooree, moom day oor guddi gi, oor bëccëg bi. Ba 30 fan yu pare mu war a recevoir Tawreet. Ñu ne Moussa dene gémmiñ gu xasaw gi bëggu see jàkkaarloog Yàlla, xaaral mu soccu, mu soccu, mu soccu gémmiñ gi. Yàlla xamal ko ne ko gémmiñ ak aji xoor moo gën a neex si man Yàlla gët ak miske. Comme que nag da nga soccu, da nga si dolliwaat yeneen 10 fan ba sa xet ak gémmiñ gu njëkk ga dellusiwaat, ñu door laa mën a jox Tawreet. Moo tax wa atmamnaa bi asrin, mu mottali 10 fan, mu 10 fan mu jeex. Ñu ne koor gi mi ngi nekkoon sulqaada, weeru sulqaada, weer bi yépp la, mu teg si 10 fanu tabaski yi, wal fajri wa layaalil asr. Moussa léegi nag loolu lay jàngale. Buur ne wa jàngatal wala wa fàttalikul Is waxadnaa bañ dëxalee Muusa 40 laylatan, 40 guddi, muy 40 fan yoo xam ne da koy jaamu borom bi pour mën a jot Tawreet. Léegi nag banu Israël, ginnaaw ba Muusa demee rendez-vous boobu ci digganteem boromam bi, su ma taxastum, topp ngeen jàpp alhijla, yëkk wi, di ko jaamu. Moo tax loolu nu mu demee woon, Muusa Saamiri yu doomi njaala la woon. Yaayam da koo ëmb, wasin jot, mu dem wasin ko ci benn doj sànni ko ngir ragal aw nitam. Léegi nag ba mu ko sànnee sa àll ba, Jibril moo ko daan dikkal, war benn fas di ko nàmpal ci ay baaraamam, muy génne meew ak soow. Fa rabbaahu Jibrilu wa kaana yasqiihi min asbihi libaanan. Jibril moo ko daan nandal ci ay baaraamam meew. Léegi nag Moussa Samiri noonu lay continuer ba dem ba commencé màgg nag, fa saare yaxarifu Jibril. Moussa Samiri commencé xàmmee Jibril, wa yaxarifu asaara faras, mi ngi commencé xàmmee njeexantalu fasu Jibril bi. Nee na fas bi buy ñëw, bu dëggee lu wow day tooy, bu dëggee lu nawet day nekk noor. Fas bi daal fépp fu mu dëgg ndox dafay ball. Bu dëggee ñax mu wow, ñax ma day mujj tooy. Mu ne ah, lii ëllëg mën naa see am njariñ. Moussa Samiru ba ko Jibril dàmpalee ba war a dem, mu tibb suufi tànk Jibril bi denc ko, na lii ëllëg mën naa def njeexintal si man. Ba Moussa Samiru nekk demee ba màgg, ba yonent Yàlla Moussa demee sa rendez-vous ba ak digganteem ak boromam, Moussa Samiru dafa dajale xibti yi, ñu jox ko or ju bari, mu tëgg si lu mel ni yëkk, lu mel ni nag. Ba mu si tëkkee lu mel ni yàgg nag, dafa jël suufi tànk Jibril bi mu dencoon, daal di koy sotti si gémmiñ ak fas bi wala gémmiñ ak nag ba. Nag ba daal di bëbbu. Ba nag bi ba moo rek, mu wax ba du Israël ne leen kii mooy Yàllaay Moussa. Haza ilaakum wa ilaahun Moussa fa nasi. Yàlla Moussa da ko fay fàtte rek, kii mooy Yàllaay Moussa bi. Léegi nag banu Israël commencé wëlbatiku di jaamu yëkk boobu. Bokkaale nañ Yàlla, wedd nañ Yàlla, di jaamu yëkk wa, ndax gisatuñ Moussa, ndax Moussa dem na sa rendez-vous ba digganteem ak boromam 40 fan. Moussa Samiri créé nag boobu ba gaa yi di commencé di ko jaamu. Xoolal bii tegtal. Moo tax mbaax Yàlla rek a koy joxe. Ñaari Moussa dafa am. Mu am benn Moussa boo xam ne ku gën a baax si malaaka yi, saydul malaaka yi moo ko yar, mooy Jibril. Moussa Samiri yi, xanaa Jibril bu la yaree lu xel man mënoon a nangu, boo baaxut ba nekk malaaka, bañ lay jaawale malaaka wala nit, nga baax ba fexe nekk nit ku baax sax. Boo nekkut malaaka nga nekk nit ku baax, ndax njeexintalu malaaka moo la yar. Moom mu nekk yéeféer. Mu am benn Moussa boo xam ne ku gën a bon si àdduna moo ko yar ba muy nekk liir di nàmp ba nu muy màggatee, Moussa boobu nekk yéeféer. Moo la bu wéykat bi wax naan: isal maru lam yaxla sahidan min azal qad qaaba min rabbihi wa qaaba mu amal. Fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafirun wa Muusa alladi rabbaahu Firawnu mursalun. Mu ne Moussa bi nga xam ne Jibril moo ko yar, mu mujj nekk yéeféer, weddi Yàlla ba tabax ba defar benn yëkk di ko jaamuloo nit ñi, naan kii mooy Yàllaay Moussa ji. Wa Moussa alladi rabbaahu Firawnu mursalun. Mu am Moussa boo xam ne ku gën a bon si jaamu Yàlla yi moo ko yar, Yàlla def mu nekk ku baax, Yàlla def ko nekk nabiyu, def ko mu nekk mursal tamit, Yàlla boole ko si ulu azmim. Xolal lii. Kon nit yaruwaay taxut bon, baax mooy Yàlla mooy seet mbaax, seet fu ko neex mu dugal ko fa. Li xel yi mënoon a nangu kay mooy Firawna kum yar da nga war a bon, nekk ku yées ni moom. Mu Jibril kum yar da nga war a baax, njeex def ay njeexantalam ba jéem a mel ni Jibril. Waaye Jibril yar la nga gën a yées, Firawna mu gën a bon yar la nga gën a baax. Lii mooy muxjisaatu borom bi subhanahu wa taala.
Loolu lay buur bi jàngale. Buur nee na wa jàng war fàttalikul is wa àddina ba ñu dëhalee Muusa arbaina laylatan, 40 guddi yoo xam ne da koy jaamu Yàlla, bu jeexee ñu jox ko Tawreet. Ba Muusa demee nag, su mastaxastum, topp yéen ngeen jàpp alhijla, yëkk wi, mooy yëkk wu Muusa Saamiru defaroon, ngeen def ko palaasu Yàlla. Min ba'di, ginnaaw ba Muusa demee si randiw ba, wa antum yéen, wa antum te mbir moomu yéen, zalimuna, way tooñ ngeen de. Nga jël yëkk wi def ko palaasu Yàlla. Yëkk bi fi ngeen ko teg nekkut baraas palaasam de. Buur nee na lii banu Israël def nañ ko. Bañ jógee si Firawna, Moussa di dem uti ñaani Yàlla pour Yàlla jox ko Tawreet. Moussa Saamiru doomu njaalo ja dam tëggal leen benn nag, jël suuf si nga xamante ni moom la jëloon sa njeexantalu fas si Jibril ba, sànni ko nag wi, nag wi bambu. Mu ne leen: ilaakum wa ilaahu Moussa fanasi, kii mooy yàllay Moussa ja, da ko fee fàtte, Yàlla ju ñuy fàtte. Billaay ñii ñoo bon. Loolu lay buur di jàngale. Léegi nag su ma taxastum, topp ngeen jàpp alhijla, yëkk wi, yëkk Moussa Saamiru jëfoon, min baadi, gannaaw bu Moussa demee sa rendez-vous ba, wa antum te mbir moomu yéen, zalimuuna, way tooñ ngeen si jàpp ngeen jàpp yëkk wi def ko fu dut place am. Su ma xafaw naa, topp ñu far, mooy ñu jéggalu leen, ankum si yéen, min baadi dalika, si ginnaaw loolu, mooy jàpp ngeen jàppoon yëkk wi di ko jaamu, la'allakum, ndaxte yéen, taskuruuna, ngeen mën a sant xéwalu borom bi. Li Yàlla defal na ko banu Israil ginnaaw bañ jàppee yëkk wa di ko jaamu, Moussa jéggalu na leen Yàlla, Yàlla jéggal leen. Kon Moussa fii tamit jaar na fi ak banu Israil. Moo am yeneen xisa yu war a ñëw si banu Israil ak Moussa. Ñu ngi signalé ne li ñu amoon si waxtu jeex na. Sadaqallahu mawlana azim wa balaga rasulul karim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangu tafsir yi ak ñaan yépp, barke yonent Yàlla Muhammad.